محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit ñi, mbokk soppee Seydina Assane Salam yi, seen mbokk Adama Salam. Dama leen bëggoon a fàttali lenn ci ay kàddu yoo xamante ne nii mooy li Yonent bi wax rek ni annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi, doomu aadama yi, dañuy nelaw, waaye ku ci faatu yeewu. Waaye ñun de mel na ni yee nañu ci suñu dund, muy Seydina Assane Salam mel na ni yee nañu, ndax bërëb yi mu wax ne képp koo xam ne taxaw nga fa ziyaare leen, te ziyaar gi weesu loolu, jàng fa faatiha bu sell ak 10 Lixlaas ak benn, yéene ko yoolu ki ngay ziyaar, suñu borom dana la bindal jaamu Yàlla nangam ci at, dana la jégal bàkkaar boo mas a def sa àdduna. Te ku ne xam na ne bàkkaar sew na, te nit dana jaamu Yàlla ba jóge fi, xamul ndax suñu borom nangu na ko wala nangu ko. Moom mu xamal ñu ne bërëb yii mu wax, képp koo xam taxaw nga fa ziyaar leen, di nga am yoolu jaamu Yàlla nangam ci at yoo xam suñu borom da koy nangu. Xam ne suñu borom dee na ko loolu ba mu yëg ko wax ko, ndax nee na suñu borom moo may deey di wax ak man. Kon nag ñun mel na ni yee nañu, waaye doomu aadama bi bàkkaar bu mu defoon bu leen ziyaare, suñu borom jéggi ko mu set. Te nit ku ne war sañoon xam ne say bàkkaar set na ci yow. Waaye itam war nañ gën a góorgóorlu. Lim ñu war a jaral moo di fépp foo nekk ci àdduna bi, fa gën a sori ci penku ba war nga faa bàyyi ko ba fa gën a sori ci sowu ba, dem fekk ji loolu ñu wax, muy bërëb yii ñu wax ne ay nit Yàlla la ñu fi nekkoon, suñu borom may leen dara ju amaana ñoom dara jooñ ñoom sax xamuñu ko woon seen bopp. Ku mel ne Seydina Assane Salam ñëw leeral ñu ko. Kon maa ngi leen koy fàttali, fàttali sama bopp, àdduna bii ñu topp di dang-dang yi dem ak a ñëw, waaye xam loo xamante ne ni boo fa demee suñu borom jégal sa bàkkaar, def naa moo gën àdduna bi. Ndax àdduna kat al mawtu yaati baxtatan, dee buy ñëw surprise lay ñëwee te day bette. Lu lay bett nag danga ko war a xaar, fexe ko fàggul loo xamante ne ni def ko sa compte ba boo fa jógee mu fekk la fa. Ndax àdduna mi ñu topp kat day xëy wore, te buy war lay war da lay bett. Kon nag nañ fexee di fàggandiku lu ñu denc suñuy compte ëllëg. Dund ko gudd mu ñuy nekk, te àdduna bi dund gu gàtt la. Nañ fexee gën a góorgóorlu ci bërëb yooyu Seydina Assane Salam leeral, ñu di fa dem. Lépp loo mën a jàpp nanga ko ba, te xam ne fa ngay mujjee ji, muy ci barsàq alaxira mi ngi ñuy xaar. Nañ fexee fóot suñu bàkkaar, nañ fexee jaamu Yàlla, nañ fexee góorgóorlu ci ndigal suñu borom yi, nañ fexee góorgóorlu ci tere yi bàyyi ko. Bërëb yi mu wax nag moom Seydina Assane Salam bokk na ci ku ñuy wax maam salaatu. Maam salaatu bokkoon ci ñi ànd Seydina si bokk ci saabu Seydina Limaamu Laay yi. Nee na képp koo xam taxaw nga ci barabam ziyaare ko, di nga am yoolu jaamu Yàlla 10 at yu suñu borom nangu. Ku ñuy wax Moodu Mbuub, mu Sëriñ Moodu Mbuub xaarif, bokkoon ci waa kër Seydina Limaamu, nee na képp koo xam taxaw nga ci barabam ziyaare ko, di nga am yoolu jaamu Yàlla 30 at yu ñu nangu. Ku ñu wax Sekk Baraaye, mi ngi nekk Kaolack ci armeeru Léona, képp koo xam ziyaar nga ko, suñu borom dana la bindal jaamu Yàlla 30 at yu ñu nangu. Ku ñu wax Ahmad Jaañ Daayira, mi ngi nekk Medina en face RFM, nee na képp koo xam taxaw nga barabam ziyaare ko, di nga am yoolu jaamu Yàlla 40 at yu ñu nangu. Bàkkaar boo amoon suñu borom dana la ko jéggal ba mu set wicc. Ku ñu wax Guñ Ngénte, moom mi ngi nekk Medina ci armeer yooyu, nee na képp koo xam taxaw nga ci barabam ziyaare ko, suñu borom dana la bindal jaamu Yàlla 20 at yu ñu nangu. Ku ñuy wax Ali Mari Puy, sëñ Seydina Assane Salam nee na képp koo xam taxaw nga ci barabam ziyaare ko, suñu borom dana la bindal jaamu Yàlla 40 at yu ñu nangu. Moom mi ngi nekk Petit Mbaaw ci armeer yi, gaar bu ndaw. Ku ñuy wax Mor Xuja Kànj nee na képp koo xam taxaw nga ci bàmmeelam siyaare ko, di nga am yoolu jaamu Yàlla 30 at yu suñu borom nangu. Mi ngi nekk côté croisement Ngoundiane, fu ñu wax Cheikh Xay ci armeer yi. Ku ñu wax sëñ Modou Awa Ndiaye, mi ngi nekk armeer kër gu mag gi, bokkoon ci ñu ànd ak sëñ Tuubaa di ko ñawal yéreem. Nee na képp koo xam taxaw nga ci barabam siyaare ko, suñu borom dana la bindal jaamu Yàlla 60 at, muy 60 ans yoo xam suñu borom da koy nangu. Bàkkaar boo amoon suñu borom dana ko jégal ba mu set wicc. Nee na suñu borom won na ko lool ci ñooñu. Ku ñu wax sëriñ Mamour Jaxate, bokkoon ci saxaaba Seydina Limaam yi, nee na képp koo xam tamit taxaw nga ci bàmmeelam siyaare ko, suñu borom dana la bindal jaamu Yàlla 40 at yoo xam ne nangu nañ ko. Moom mi ngi nekk ngaa xam ginnaaw Tiwaawoon, côté Mboro. Ku ñu wax Maam Malick Mbay, mi ngi nekk Cambérène, bokkoon ci ñi ne ànd ci waa kër Seydina Limaamu, nee na képp koo xamante ne taxaw nga ci bàmmeelam siyaare ko, loo fa ñaan ginnaaw siyaar ga suñu borom dana ko nangu. Waaye Seydina Assane Salam wax na ci boppam, nee na képp koo xam dégg nga ma, bëgg ma ci sa xol.
Si lu dul làmmeñ di ko dugg àjjana, kenn du la isaab. Waaye sëñ Asan Salaam wax na ci boppam it, waxaat ni képp koo xam tëdd nga guddi gént gis ma ci nelaw, di ko dugg àjjana te kenn du la isaab, ndax nee na seytaane mënul jël jëmmam, ñemewu ko ba jël jëmmam. Ku ma gis ci nelaw mën nga gis ku ko suñu borom dimbalee, nee na di nga dugg àjjana, kenn du la isaab. Sëñ Asan Salaam it wax na ni képp koo xam te ne ni tuddee nga ma doom, doom ji, ndey ji ak baay ji ak doom ji ku ko tuddee waat, ñoom ñëpp danañ dugg àjjana te kenn du leen isaab. Waaye sëñ Asan Salaam waxaat na it ne képp koo xam ne dégg nga ko ak foo mën a jóge ci dundam ba ci bàmmeelam fi ñu ko denc, nga dégg ko jóge fa nga jóge ñëw di ko siyaare si, pepp suuf yi nga romb yépp suñu bopp dana ko jégal ci bàkkaar yu toll noonu, bàkkaar bu jeex ñu def ko yiw dala ko xëpp. Waaye tamit sëñ Asan Salaam it wax na ne képp koo xam ñëw nga ci barabam toog fa di siyaare, suñu bopp dana la bindal jaamu Yàlla 100 at yoo xam suñu bopp dana ko nangu. Mbokk yi, lii jar na nit fépp moo nekk ci sow ba ba ci fa gën a sooy ci penku ba, lu mu laaj war nga ko def ngir fàggul sa bopp ëllëg. Ëllëg kat lu ñuy xaar la, tey lu yàgg la, tey du gudd la, te it fu tiis nekk la. Ginnaaw nag suñu borom dogal na suñu Asan Salaam yee ñu won ñu, ndax kat lii du njàmbaar, du farlu, waaye suñu borom lay dimbali rek nga dajeek wax ju mel nii mën faa dem jariñu. Dégg koy taxul nga dem fa, ndimbal suñu borom ngay am rek dem fa. Kon nag ñu ngi koy fàttali ñëpp ñu def ko ite, def ko himma, moo gën kat ñuy rëccu, ndaxte rëccu day wees. Yàlla nañ suñu borom boole dimbali. Seen mbokk Adama Alxasan Salaam, seen mbokk Adama Salaam moo doon yëkkat kàddu yi di ko fàttali sama bopp, di ko fàttali mboolem jullit ñi, mboolem soppe Seydina Asan Salaam yi nekk ci groupe soppeem bi. Jërë ngeen jëfati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi.